Yéen sunu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal xaq te di leen baalu xaq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Noo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu nga ca kërug dëgg. Yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaral leen xàjjana, yal na Yàlla xaarte leen ci yërmande boppam ja ci daraja yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaanal way tawat yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago, yal na Yàlla wéral leen. Ñoo ngi ñaanal ñi nekk ci nattu, yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi, ñi nekk ci tiis itam yal na Yàlla woyfal mboolem tiis yi. Nuy siyaare nag mboolem xeetu Seydina Muhammad, bu nu ko waxee kenn desul, ku say tànk jëm suuf su bopp jëm kaw rek yaa ngi ci biir. Delluwaat di siyaare nag jullit yi, walbatikuwaat nag di siyaare kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, nekk ci njël tariixa yi ak tariixa bu ñu mën a jiite, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare njaboot ga. Di ci jël nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, di ko siyaare, di ko doolee ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram, di ñaan yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla wattu ko, yal na Yàlla xaar ko te xaaraale nu. Di siyaare mboolem Seex Sëriñ Tuubaa yëpp ak fu ñu mën a nekk, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, di sàkk ñoom itam ñu di ñu ko ñaanal. Di siyaare taalibe yi, siyaare soppe yi, di siyaare sëti Sëriñ Tuubaa yi yu góor yi ak yu jigéen yi, ku ci nekk ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd waxaan ak wér gi yaram. Di ca jël nag sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke, di kenn ci sët yi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ Mouhamadul Mourtada, noo ngi koy siyaare bu baax moom Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal yal na Yàlla defal ko yegg ak yeggale, di ko ñaanal itam yal na Yàlla defal ko lépp lu mu simbu, Yàlla may ko kàttan ak wér ak wërsëg bu mu ko jëfee ba xàggale ko na mu ko bëggee, nu ànd koog moom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel ni nag mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di siyaare ñoom itam ñoom ñëpp, man ak sama équipe bi ma àndal. Kon defe naa li des nag ci biir waxtaan bi mooy ñu jébbal kàddu gi sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam ngir mu xamal nu waxtaan wi tey ana fan la jëm, bataaxel yi nga xam ne moom la tiim muy bataaxel yoo sakkan, mu génneel nu ci benn bataaxel tey bi ñuy waxtaanee. Sëñ Basiru, bataaxel yi nga tiim nga génne ci benn bataaxel, nu xam waxtaan bi tey fan la jëm.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Kon xam naa li njëkk wax mooy aleykum salaam rek, di delloo nuyoo bi wa rahmatullahi taala wa barakatuh, di siyaare ñi ñu jàkkaar lool te ñi ñu topp waxtu wu nekk. Ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa sëriñ Ibrahima, ni ñuy daal def mooy jublu ci wàllu bataaxel yi. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, bataaxel yi bari nañ fi, waaye ñu tànn ci benn boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci, ni ma ko mën a waxee rek, benn groupe boo xam ne xam naa ñoo bokk fu ñuy dégloo émission bi la ñu wax, ñoo bokk fu ñu koy toppee. Kon ñooñu ñoo am mbégte nee nañ ci yow, di la ñaanal ni ñu koy defee waxtu wu nekk fan wu gudd ba ànd ko wér, ndax yaa ngi ubbi seeni xel waxtu wu nekk. Kon yal na Yàlla gën a ubbi sam xel yow itam te may la wér koo koy man di sottee ci doomu aadama yi di ko man di jariñoo. Nee nañu émission, maanaam émission bi nga xam ne moom lañ topp muy histoire bi nga xam ne ci nga nekk, ñu di ko wax Sonko Aminata Diop. Ñu di la xamal ne ñu ngi koy topp ci waxtu wu nekk. Xam naa wax ji sax nee nañu jërut a soril, ndax ñoom day def bu waxtu bi jotee lu dul nga dugg ci histoire bi duñ ko yàkkamti, nga dugg ci histoire bi la ñuy yàkkamti lool. Nee na daal gis nañ ni ñu ngi ko doon topp jëmm ji nga xam ne moo di Sonko Aminata Diop. Toppoon nañ ko ba ni mu duggee ci dédd gi, ba jëflante faak Njaay lam fa jëflanteeg moom, ba rakk ja fekk ko fa, bañ jaar ca fañ war a jaar yëpp. Nee nit ñi xam nañ ko, ba jóge fa ànd ñëw ci kër gi, ba fi nga xamee nag fi la Sonko agsee tëdd, way juróom bu góor jóg jëm ci ay tëpp tëppalam ngir ñu war a tàmbali di ko defal ay garab. Nee na topp nañ ko ba foofu. Kon ñu ngi lay xamal ne ñu ngi lay topp waxtu wu nekk, yàkkamtee xam foofu nga xam ne fi la ñu toll ak fan la Sonko di mujje.
Jërëjëfati sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam.
Bataaxel boobu nga xam ne itam tànn nga ko ci biir bataaxel yi, te groupe boobu nga xam ne ñoo ko bind bokk fu ñu koy dégloo, ñoo xam ci seeni internet la wala ndax ci fu mën a doon, waaye daal ñu ngi koy bàyyi xel. Wax nañ dëgg, foofu nga xam ne fi la ñu wax ne fi la ñu yemoon, foofu la ñu yemoon, mu di baayam ma ngi koy ragal, comme ni ñu ko faral di wax, di ko faj moog yaay ji ak ki nga xam ne mooy sëñ Tayba rakk ji. Sonko, ndey jeeg baay bi wudd nañu ko di faj nag góom yi ak li nga xam ne moo di coono bi. Ndax xam ngeen ne ku roofoo gaynde, soo ko rey itam du ñàkk lu gaynde ga def ci yow. Waa dëkk ba nag, xam ngeen ne bëgg du bañ, bañ du bëgg. Bañewuñ Sonko nag lu dul dafa taxaw ci gën ay moroomam, waaye dafa taxaw ci raw ay moroomam, waaye dafa taxaw ci ëpp fit ay moroomam. Loolu taxoon na nag ay moroomam wan ko gannaaw, waaye taxoon na itam way jur yi ay moroomam wan ko ginnaaw. Mu mel ni ñi yëgoon ne Sonko dabi na sëñ Njaay ca waa dëkk ba, ñu ngay commencé nag di jollusante ay kàddu, maanaam di wax, di jëw, di yem-yem la ñu ne Sonko dafa dabi woon sëñ Njaay. Ñu ne ah waaw waaw, yàggoon na koo wax de, ba nga xamee ne nag wi lekkoon na jabari diw ak diw, fàddoon na nagu diw ak diw. Loolu taxoon na sëñ Njaay ñu daan wax ne waxtu wu laalee mbirum Sonko, su boobaa dina laal laalaake. Loolu nag moo tax sëñ Njaay nekkoon koo xam ne Sonko yàgg na koy rëbb, yàgg na itam lool ci di ko tëkku. Moo tax bi nga xamee ne sëñ Njaay jëflante na ak Sonko ba noppi, ci la Sonko nag ñëwee, waaye waa dëkk ba gëmuñu ko, ndax gisuñu ko. Ñi nga naan ndekete sëñ Njaay rey na Sonko. Ñu ne ah, man dey du ma ko weddi ndax gëj na maa gis yaayam. Ñu ne waaw waaw, moom day baayam it gëj naa ñëw ci jumaa ji wala ci jàkka ji julli si. Ñu ne kon yëg nañ ne Sonko kon sëñ Njaay rey na ko. Ñu ne waaw, waaye Seega dafa néewal, ndax lu mën a xaw jàmm xam na ne Sonko baayam la, waaye nu itam ay moroomi baayam la nu. Kon su amee lu mel ni Sonko faatu, sëñ Njaay rey ko, war na ko mën a wax waa dëkk bi. Ñu naat nañ dégloo rek. Waa dëkk ba daal ña nga ca loola, Sonko dee na, ñii ne Sonko deewul, ñii ne waxoon na ko. Ci coow loolu daal, ci diggante boobu, Sonko moom ay bokkam ña ngi koy faj. Baayam ak yaayam lël nañ Sonko weer. Sonko wér na, mel na na meloon, ab liggéey sax amatu ko, kàttan la yokku na, doole ja yokku na, ndax jaxasoo gi mu jaxasoo woon ak gaynde gi ba deretam ak derete gaynde gi jaxasoo. Ndax xam ngeen ne gaynde gi xëtoon na ko ci ndung turuk ba deret ji sottee ko. Waaye Sonko it xam ngeen ne bojjoon na jeexitu kuude muy paaka bi mu yoroon ci faaruk Sonko, ba nga xam ne Sonko deretam génn na. Kon ñoom ñaar ñooñu kenn ku ci ne sa deret génn na, kon deret yi jaxasoo na. Loolu nag moo dolli Sonko kàttan. Ñu dem ba weer wa mat tegal ay fan, benn bis la ñu gis Sonko génn taxaw ci buntu kër bi, muy buntu kër baayam. Waa dëkk ba nag ku ko romb xool ko, xoolinu kii lañ waxoon ne gaynde ga rey na ko. Soo àggee wax ko seen waa kër na leen Sonko deewul, romb naa ko seen buntu kër. Wax ba nag di jàllantu ba waa dëkk bi yëpp nemmi ko loola, xam ne loola mooy dëgg, Sonko deewul. Ñu commencé waat nag beneen waxtaan. Waxtaan boobu mooy ban?
Moo di Sonko, gannaaw xam nañ ne deewul, kon rey na gaynde ga, ndax xam naa rëccut. Ñu ne nag nañ ko fexeel. Ñu ne pexe mi daal léegi moytul nag ñu wax ak ay moroomam yi fi nekk di suñuy doom. Kenn ku nekk na woo doomam wax ak moom na leen Sonko mii su fi màggee, yéen seen dara dootul feeñ, seenu fit du feeñ, seen njàmbaate du feeñ. Lu ngeen mën ci fexeel ko, ngeen jëm ci te bañ koo ñiiblu. Loolu nag tax na Sonko daal di ñëw nag tàmbaliwaat nam daan foye ca dëkk ba ak ay moroomam. Waaye ba mu dikkee, la mu jëkk a ñaan waa dëkk ba, dafa la leen ne kër gooy dafaa dugg na leen, gannaaw bu ma leen nuyoo sargal leen, maa ngi leen di ñaan dëkk bi bu fi kenn damati yax. Ku fi seeñooti ndawal ba mu des yax ba, bul ko damm. Wër dëkk bi yëpp wax ko. Kër gu mu dugg wax ko. Waa kër ga ne ah, ku defut li mu wax day mën ngaa am lanteeg moom. Te ayu Sonko ab dëkk sax xaju ci, waxuma la ak kër. Soo yeboo gone mag ku fi nekk ku ne, soo seeñootee ba noppi, yax yëpp dañ ko dajale tuur ko ca àll ba te bañ koo damm. Ndax xam ngeen ne li tax Sonko wax loolu, gaynde boo jaxasoog moom bay gaynde daanaka lu gaynde bañ da nga koy bañ, lu muy bëgg da nga koy bëgg, te gaynde bëggul ko damm yax. Lu la waral Sonko war dëkk ba, bëggu fa histoire kenn, ndax ab dëkkam la, ndax dëkk baayam la, bëgg faa jotee kenn, te ku fa damm yax jikkoy gaynde ji dina ñëw, te su boobaa mën naa jëflanteeg yow, te bu jëflanteeg yow it boo wëttuwul ni gaynde yi mujjeeg nit rek lay mujjeeg yow. Taxoon dëkk ba kenn du fa damm yax, kenn du fa néewal doole xaleel. Jikkoy gaynde yëpp daal Sonko ñaan na leen ne bu leen ko defati. Sonko nekk fa, def fa ab diir, 3 weer, 4 weer, di ñëw ca pénc ma, baayam it di seega tay ba ñëwaat ci jàkka ja, àndaat ak waa jàkka ja, di julli julli juróom, ànd ak ñoom dem ci xew yi, melaat na mu meloon. Yaayam itam dellu jaxasowaat ak jeeg ja, ñu génnaat, ñu dem na ba nga xam ne fàtte woon nañ ne sax Sonko mas naa am histoire ba jaxasoo gaynde. Léegi lépp fàtte nañu ko. Waaye suñu mbokk yi, sama caméraman nee na ma ma dem resu dellu siwaat ci biir waxtaan wi, ñu soog a nag fekkiwaat Sonko.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu mel ni ba loola jàllee, ay moroomam dellu xalaataat, ñu ne nu ñuy def, ñu ne pexe mu yomb la. Sonko waxtu wu xëyee dina dem yetti am ñax ngir lan? Defar kër baayam gi, xadd néeg yi, sàkkir kër gi. Nañu bàyyi ba mu dugg ca fa mu yette ñax mi, ndax xam ngeen ne xuru ndeer dee la. Xuru ndeer dee nag ku fa xas dugg kenn du la gisati, ndax ñax ma daa màgg.
Ba lëndëm këriis. Suñ toppee Sonko, nañ wut sunu sawara, ñun ñëpp ñu likkitoo di ko xool tam bañ noo gis. Su xëyee dem di yetti, ñu topp ko ba mu dugg ci xur wa, ñu bàyyi ba mu sëgg, ba ñu seen ñax mi yëngu, ñu xam ne ma nga yett. Su boobaa nag, côté bu ne nañu fa taal, ñax mi jàppandoo. Sonko bu xoolee ndeyjoor muy sawara, mu xool càmmoñ muy sawara, gannaawam di sawara, kanamam di sawara. Bu lépp dënnoo, du mën a tee génn, foofa lay farfaatoo. Ñu ne xalaata ngoog. Ñu yeeru nag Sonko, li wolof yi wax léegi wala li xale yi wax, di ko yeeru rek ba benn bis nag Sonko xëy, sol na yëre liggéeyukaayam, takk ba dëgër, ŋàbb nag ab sartoom. Sartu mooy li muy dagge ñax mi. Daal di ñëw nag dugg ci àll bi, ñëw ba ci xuru ndeer dee, mu daal dugg nag ci biir xur wi. Ñooñu daal gën a ànd si di ko topp, ñëw wër nag ñax mi wala xur wi. Sonko nga ci biir. Naka la dugg ba ci biir, tàmbali nag di yett. Ñetti caq wala ñetti sëq la jot a yekk yett. Daal di nag xale yi likkitoo, kenn ku ne fa nga nekkoon foofa nga taal. Sawara wi danoonoo benn yoon. Sonko ngi sëgg di yett rek ba sawara wi agsi ci moom ba xënji, mu soog a siggi xool ne lii di du tàngooru jant. Naka la siggi xool ci ndeyjooram muy sawara, mu bëgg a jàdd càmmooñ muy sawara, Sonko bëgg a génn muy sawara, mu bëgg a dellu ginnaaw muy sawara. Boor bu nekk sawara waa fa nekk. Sawara wi dënnu, ku ne xam na ne ñaxum bopp jamono jooju su xasee bay tàkk du neex a jege, rawat na xuru ndeer dee. Xuru ndeer dee, garab gu fa nekk sax day lakk, ba tax na amatul garab. Sonko xool xool nu muy def xamu ko, mu seen fa nag mennam pax mu yaatu, mu ne nag xaaral ma dugg ci pax mi ba sawara wi giim. Bi Sonko ne yoxoos ci biir pax mi, ndekete pax mi paxum njaxat la, waaye nag paxum njaxat mi, njaxat da cee dëkk, jaan dëkk ci. Sonko bi mu duggee ba ci biir, daje teg njaxat mi muy génn, tàngoor wee ko jàppoon ci biir muy génn. Sonko dajeeg moom. Sonko bëgg a wëlbatiku, ndeke am na jaane ñàngoor ju fi dëkkoon, daa génnoon, sawara wee ko dàq muy dugg si. Sonko ngi nekk diggante njaxat mi ak jaan ji. Sonko daal dina yuut na njaxat mi, xeex ak njaxat mi, jaan ji agsi fi mu gañee njaxat mi nag ba bokk ko ci poqutaanam di ko diri di génn, la dajeeg jaan ji. Sonko bokk nag jaan ji, bokk njaxat bi. Jaan jaa ngi ci loxol ndeyjooram, njaxat maa ngi ci loxol càmmoñam. Sonko nekk seen diggante. Sama caméraman nee na ma nañu bàyyi Sonko diggante njaxat mi ak jaan ji ba ay bis gii di ñëw. Kon suñu mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan, ñoo ngi di jëblaat kàddu gi Sëriñ Bassirou Seck. Xam ngeen ne mi ngi toog, suñu invité bi itam di Sëriñ Maam Dame Touré Jannatul Mahwa, teesu na tey ci biir waxtaan wi. Kon jox Sëriñ Bassirou mu xalaat Sonko fu muy mujjee, waaye itam sunu invité bi lim jot a fekkee ci Sonko diggante bi mu nekk muy njaxat mi ak jaan ji, lan moo ci xalaatam, ñu soog a tëj nag waxtaan bi. Sëñ Bassirou, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ Ibrahima. Xam naa samay xalaat sax mën na cee yaatu, mën na cee ñàkk yaatu, waaye dinaa ci wax li nga xam ne moom la ma ci sama xel jot a jox. Boo déggee ma ne du ci mën a yaatu lool, mooy comme ni nga ko waxee, Maam Dame Touré mi ngi nii toog suñu wet di ab invité, te yaakaar naa ne moom it dana si war a sànni ay kàddoom. Waaye li ma ciy wax de mooy moom de yaakaar naa ne weer woowu nga xam ne moom lañ téye woon Sonko di ko faj ba bi mu tanee, keroog tëllam ju njëkk ca biti taxaw ca pénc ma, ñu bari seen ko, tëll joojee moo am lu ma fàttali, moo am baat bu ma fàttali. Ndax yaakaar naa ne sëriñ Ibrahima, ku xeex ak gaynde ba jóge ca, ñii naan dee nga, ñii ne deewu ca, ñu di ko naata, di ko naat ba benn bis nga ne tëll, ñëpp xool la dee gis xam ne kii moo xeexoon ak gaynde gi ba gaynde ga dee, moom mu rëcc. Bisub keroog yaakaar naa ko umpali woon Sonko da nga ko xam, muy bis ba yaayam ne woon dinaa fi jur doom ju góor ju ñëpp xam. Tëlli tëllam jooju de, bis boobee dama fàttali. La ca topp mooy Cong moomu nga xam ne moom la amoon ak gaynde gi ba tey, ba mujj ak gaynde gi fi mu mujjee ak moom, ba gaynde gi des ci, nga xam ne aw fit niñ ko waxee woon ak fulla ak fayda ak fonk kàddoom ak gëm Yàlla la ko defee woon. Te borom xam-xam yi dañuy faral di wax ne Yàlla daa xajut ak lenn fenn. Foo ko xas dugal, leneen loo fa dugal Yàlla génn bàyyi fa loola. Waaye itam foo xam ne Yàlla jëm na fa bëgg faa dugg, lu mu fa fekk bàyyi ko fa te dëpp. Mu mel ni kon boo ko dee seet mooy li ñuy wax ne ku ragal Yàlla ku ne ragal nga ko ba noppi, ragal Yàlla ragalati leneen, kon moom la Yàlla du nangu. Kon ndeke ku ragal Yàlla ku ne Yàlla day def sa xol ak saw fit, dootoo ragal lenn. Te nag boo tuul da ciy def mu dem ba mujj far lépp ragal la. Yàlla ku ko ragal dëgg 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 te caaxaane woo ko, ragal ko ragal gu mat, leneen lu Yàlla bind Yàlla dina def ci moom ak ragal mu jëm si ci yow. Kon loolu yëpp feeñ na ci Sonko, ndax deful waa dëkk bi lu tax ñu war koo ragal. Defut waa dëkk bi lu tax waa dëkk bi war koo ragal, te waa dëkk bi ñu ngi ko ragal fu ñu toll, ñu ngi def pexe ci moom. Waaye nag Sonko mi ngi ànd ak pitam ak ragal Yàlla. Te buñ fàtte ne suñ sang bu tedd boobu ngay wax am na fu muy waxee ci gàttal bay wax ne bokk na ci songoog Yàlla, bokk na ci dëkk Yàlla ci bëre, moo di jéem a naa bu ragal wala jéem a xabal jàmbaar. Kon mënuñ koo xabal, waaye ab ragal kenn mënu koo naab. Kon ñoom ragal nañ ko, mënee su lee naab ban ñemee ci Sonko. Sonko am na fitam, mënee surtout koo xabal ba mu ragal. Kon Sëriñ Ibrahima, xam naa ñu jog tuli suñu invité bi di Maam Dame Touré kàddu gi, moom itam mu tàbbal ci ay kàddoom.
Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci Touba Al Azhar, alazhartouba.com. Dana am tuuti rek lu ma ci sànni ci wàllu maanaam Sonko Aminata Diop. Nee nañu lu yàgg ci njaw di njaw, ndax Sonko Aminata Diop boo seetee fi mu jaar ak gaynde gi, wëlbatiku jaar fa ki bokkam mbaa bokk budul bokkam it di dëkkandoom, nekk na loo xam ne lii lu kéemaan la. Li Wolof Njaay di wax rek, lu yàgg ci njaw di njaw. Ba tax na jàmbaar ñaare fu mu nekk ci kër àdduna bari na ñoo xam ne ñu du ñu déggoog moom wala du ñu ko bëgg. Yaafus du bëgg jàmbaar. Ki nga xam ne kit maanaam xolam talliwut gis jàmbaar la muy def te moom mënu ko, kooko it du bëgg jàmbaar. Te jàmbaar nekk na loo xam ne lii day ñaax ki nga xam ne kii bëgg naa baax wala bëgg naa doon jàmbaar te xamul fu muy jaar. Waaye nag jàmbaar ja moom la muy def ci njàmbaar mu gis ko xam ne lii lu am njëriñ la, kooko bu ko gisee di nitu ku xellu ci lay daal di jaar ba lam bëggoon mu am ko. Li ñu naan kéwél du tëb doom jëbët. Sonko Aminata Diop li mu def ba tax mu mucc ca gaynde ga, kooku jàmbaar dëgg koy def, ndax gaynde deesu dajeeg moom ba noppi ñaari mucc néew na mu xam. Waaye nag li ñu naan pexe moo ko tax a mucc, xel moo ko tax a mucc, fit moo ko tax a mucc. Ndax bu dawoon gaynde moom ku ne xam na ne dooleem bari na, te boo dawee mu dàq la, te kum dàq jàpp la. Waaye Sonko Aminata Diop deful loolu lépp. Ba mu fa jógee dëkk bi lu tax ñu ragal ko, ba mu ne leen ne li ma leen di xamal de ne mooy ku fi lekkati laa la wax lu ànd ak yax ba lekk ga jeex bul damm yax ba. Ndax dañu ne sax gaynde képp koo xam ne kii matt na la ñaare kawar ga day génn, ba tax na doole gaynde joojee ngay yor, doole joojee nag moo tax buggut maanaam muy lor aw nit, ba tax mu ne leen aartu leen, teel leen koo wax. Li ma leen di xamal mooy ku fi lekkati ba noppi bul damm yax, ndax boo ko damee rek danaa dal ci sa kaw. Loola lan moo ko waral? Muy njàmbaar ga nga xam ne gii moom la doon, muy njàmbaar ga nga xam ne gii moo ko tax a def lee mu def.
Kon njàmbaar dafa nekk loo xam ne lii lu am solo la ci doomu aadama, ndax boo jàmbaaree loo song daan ko, waaye boo yaafusee lu la song daan la. Kon jàmbaar am na solo lool, ndax Sonko Aminata Diop e du foofu dong la jaar, ndax la ko génnee ñax ma la nga xam ne li lee pexe mee nga xam ne mii moom lañ ko fexeel, ku dul jàmbaar buñ la ko fexeelee rek nga dem fu la neexul, ndax fekkum ñax nga dugg ci ñu taal ko wërale ko def ko kuréel, kooku yaafus du ca génn. Lu tax ñi di ko def? Njàmbaar ga ak ragal ko, ragal gaa tax ñu ko def, ñu bëgg koo lor. Loolu nag yàgg na ci àdduna. Saa boo xamante ne yaa ngi jéem lu baax, saa boo xamante ne yaa ngi def lu baax, saa boo xamante ne am nga doole ci boroom xol bu tàlliwut ci ki néew doole, lépp loo def rek dana ko gànc, te looy bëgg a def ci lu baax rek mu yàqal la ko. Kon njàmbaar nekk na loo xam ne lii lu am solo la. Kon suñ mbokki téléspectateurs yi, loolu daal laa ci amoon loo xam ne lii moom laa ci doon sànni. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Jërëjëf itam kii di sëriñ Maam Dame Touré Jannatul Mahwa. Mu mel ni xam ngeen ne miinoon ngeen ko ci émission bi, xanaa teq-teqi jamono moo nekkoon ci moom, waaye nag Yàlla dogal na tey teew na ci mbirum Sonko, fekk ñu nekk ci suñu juróom ñaareel bi xaaj. Wante ñu sant ko bu baax, gërëm ko, donte teeweegut lépp waxtaan bi ba xam nu mu tëddee, waaye dégg ngeen leeral yi nga xam ne itam def na ko ci ak sette bi nga xam ne sette na ko yenn yi nga xam ne mën nañ ko cee jàpp, muy article Sonko yi mu waxoon ne bu kenn damm yax, wëlbati ko itam xam le ne la ko génne ca gaynde ga fit la ak jom, ndax xeex ak gaynde ba rey ko fa la jàmbaar mën a yem. Kon jërëjëf sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, waaye jërëjëf itam sëriñ Maam Dame Touré Jannatul Mahwa. Sunu mbokk yi nga xam ne nag yéen lañu jàkkaar lool, sama caméraman ak sama réalisateur xamal nañ ma ne waxtu wi jot na. Kon xam ngeen ne Sonko nga ci diggante njaxat ma ak jaan ja, waaye nag foofu la ñuy yemale mbirum Sonko ndax waxtu wi dab nañu. Ma xamal leen équipe bi ñu àndaloon, caméra ñu ngi ci ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation bi ñu ànd ci ak sëriñ Sohaib Mbacké Mar, reçu noo ngi ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ki leen doon présenté émission bi ànd ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ak sëriñ Maam Dame Touré mi fi gëjoon te dellu siwaat. Ibrahima Ndiaye doon leen digtal émission bi, di leen ko présenté, di leen jox nag dig daje incha allahu ci beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.